Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo daal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yile xibaar dañ koy dooree foofee ca commune bu Nguéniène ak ngor sile di Waly Sarr. Jamono jële nag ci guuta gu rëy la dugal boppam, moom mi nga xamante ni kon la mu def du lenn lu dul jël ñaar ci ay doomu frère am, maanaam ay jarbaatam yoo xamante ne ni dañoo ñàkk seen bakken gannaaw ba ñu labee, daal di leen di suul te amu ci woon li ñu duppee kon permis d'inhumation. Waxatuma la ak sax seen papa daal di ko ci jox ndigal. Buñ sukkandikoo ci journal bi la di L'Observateur mi dellu si ci yëf yi, ñaari jarbaatam yi leen nag doon wuyoo ci turu JS ak DS, ay xale yu ndaw a ndaw lañ, ndax seeni at mi ngi toll ci 5 ci kenn ki, ki ci des 3 at la am. Ci li ñu xam ne si ay xibaar nag, ñu ngi ñàkk seen bakken gannaaw ba ñu labee ci marigot ba nekk foofee ca village bu ñuy wax Agabiram, nekk ci commune bu Nguéniène. Gannaaw ba ñu yëgee jee ji nag muy lab ñaari tuutànk yooyu lee, ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk sa village ba, ca lañu groupe boo dem ca boobu lépp marigot ngir nag génnee li nga xamante ni kon moom mooy néewu xale yi. Moom Waly Sarr mile bokkul na ca ña ca doon jàpp ca liggéey ba. Gannaaw ba ñu nag génnee néew yi, moom gox si le nag la mu def mooy informé wul benn yoon sapeur pompier ak gendarmerie bu Joal bi nga xamante ni kon moo yor boobu lépp diiwaan. Ca la bàyyi ba guddi jot kon mu jël xale yi lee daal di leen di suul te amu ci woon kon permis d'inhumation, muy maanaam kayit goo xamante ni yoon moo la koy jébbal ngir nga mën a suul sab néew. Ki nga xamante ni sax moom mooy papay xale yi dafa bàyyi ba def li muy def door leen ko informé, moom mi nga xamante ni kon Dakar la newoon, deful lu dul woo ko téléphone. Ca saa si nag sa la ñibbi si sa village ba, ginnaaw bu mu yëgee ni kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay doomam daal dinañ leen di denc ci suuf, mer ba futtu la def. Ci noonee kon la saisir procureur bu Mbuur, ni ko nag Waly Sarr li mu def nii amu ci sama benn autorisation, lu ko neex ak ni mu ko neexee rek moom la ko doxalee. Ba tax na kon ki nga xamante ni nag moom mooy di waa brigade bu Caajaay ci la ñu procédé kon exhumation xale yi, maanaam daal di koy leeni sulliwaat laata ñu jël seeni ay néew yóbbu ko ca morgue hôpital Thierno Mouhamadoul Mansour Barro bu Mbuur ngir ñu defal leen autopsie, mën a xam dëgg-dëgg lan moo sabab seenu faat. Lu jëm ci ngor si de nag di Waly Sarr, daal di nañ koy fas yéene enquête ngir mën a xool lan moo waral mu def li ni mel, gaawantu suul yooyu lee xale te amu ci benn autorisation. Ñu wax ci gàmmu gi nga xamante ni ñu ngi ko doon màggal ni ki samedi gi ñu weesu ci Sénégal gi lee, foofee ca Tiwaawan, ca Kaolack, waaye fu bëree bëri itam ci àdduna bi. Ki nga xamante ni nag moom moo di Aziz Ndiaye, nekk ab promoteur waaye itam nekk ku ràññeeku loolu, daal dinay fës ci gàmmu gi lee gannaaw li nga xamante ni kon moom mooy troupeau yi nag, muy ay nag yu baree bari yoo xamante ni kon moom Aziz Ndiaye daal dina koy jënd yóbbu ko Tiwaawan, daal di koy joxe adiya. Yemul ci loolee nag, keroog ci bésu gàmmu gi ay berndeer yu am solo moom la def, moom mi la di Aziz Ndiaye, daal di ci dal ñii di ay invité am, ay célébrité yu bare bari nag nemmeeku nañ leen foofee ca dalub Aziz Ndiaye, ku ci mel ni député bi la di Mame Diarra Fam, Balla Gaye 2, Boucher Ketchup ak ñeneen ak ñeneen. Ku ci nekk nag daal di ngay def témoignage ci kii di Aziz Ndiaye, jëmale ci taxawaayam ak njàmbaarteem, waaye itam li nga xamante ni mi ngi koy jàppale doomu aadama yi. Ak keneen koo xamante ni itam daal di nay fës ci gilay gàmmu moo di Yaa Awa Rasoul, moom actrice bi le nag wala boog influenceuse bi le, daal dinay waxali ko metti jamono ji, rawatina kon ci réseaux sociaux yi. Moom mi le di Yaa Awa Rasoul nag, gannaaw ba ñu ko laajee taxawaayam ci gàmmu gi, daal dinay fàttaliwaat fa mu bokk, muy laayeen ga mu doon, waaye nag nee na lépp ci biir diine l'islam la. Ba tax na kon kër gu ci mënti aye, moo xam murit wala tiijaan, xaadir ba laayeen fu mu ca doon, moom Yaa Awa Rasoul amu ci xaaj ak seen, daf fay teew. Gannaaw loolee nag daal dinay wax ci nit ñi ni ñuy waxee ci deram ci réseaux sociaux yi. Nee na nag nit ñi dañuy juwaatle ki ñuy gis ak nit ki ki muy doon dëgg-dëgg. Itam nag nit kenn ko jugé ci apparence am wala solinam. Moom Yaa Awa Rasoul la ko metti dëgg-dëgg moo yàkkante gi nga xamante ni kon am na ci réseaux sociaux yi, rawatina sax ci diggante jigéen ak moroomu jigéenam, nga xamante ni nag lu ne lañuy waxante ngir yàq deru moroomam. Moom Yaa Awa Rasoul dem na ba ci interpellé ki di njiitu réew mi ngir mu jël ay dogal ci réseaux sociaux yi. Ba tax na kon ñu ci waxante lu baax itam nag, ku ci nekk boo xamul nit ki nga tey ci moom. Yaa Awa Rasoul la mu bëgg ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy Sénégalais yi mooy li ñu gis ci nit ki, ñu daal di koy.
Koy jàppee noonu, bañ di ko jugé, ndax kenn xamul kan mooy kan. Moom mi di Yaa Awa Rasoul, loolu la daa dee xamle laata mu naan jamono ji nag lenn rek la bëgg ginnaaw projet yi mu am ak di ñaan avancement ci ab carrière am, moo di nag daal di fas yéene dugg ci néegu sëy ngir jaamu ci Yàlla. Ñu wax ci leneen, muy jëya ji nga xamante ne nag moom moo lëmbee ni ki fan yi yëpp te xew foofee ca village ba ñuy wax Njéyeen, lu soriwul dara kon fi nga xamante ne moom mooy Pire ci département bu Tivaouane, ak faatu ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Mbaye, moom mi nga xamante ni kon daanaka ay naataangoo yu mu bokkandool benn village ñoom ñoo jël bakkanam. Te la mu bëggoon du leen lu dul nag daal di tabax beneen jàkka boo xamante ni sax day dendeek li nga xamante ne moom mooy daara ba mu sancoon gannaaw ba ñu ko teree jàkka ja am ca dëkk ba nga xamante ni nag def na ci ñàkkam ak dooleem ba noppi itam. Gannaaw maçon gi mu nekk, bokk na ci ñi ko tabax ba mu yegg. Fi mu ne nii nag, gannaaw ba ñu tegee loxo imaamu dëkk ba di Mor Mbay ak ñi nga xamante ni moom mooy ñeneen dëkkandoo ca village ba, moom moomu le di imam bi nag loxoom takk na ripp ci faatu ki di Bassirou Mbaye, ndax daal dinay xamal enquêteurs yi ni moom ci boppam moom moo planifié ba noppi supervisé ñi nga xamante ne ñoom ñoo dem attaqué ji ba jël bakkenuk ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Mbaye. Daal dinay xam ne ni sax kon song ba ñu njëkk a planifié nag dañ ko annulé gannaaw ba ñu ñëwee ca bërëb ya, gis ni kon ca chantier ba kii di Bassirou Mbaye moom mi ngi fa nekkoon ak ay ouvrier. Ci lañu daal di dellu wàññeeku ngir toggaat seeni ay pexe yu bon. Ci noonee kon ci la dañu dellu si gannaaw ba ñu gisee ki di Bassirou Ndiaye mu nga ca chantier ba ak benn si ay doomam. Ci la yabal nag mbooloo mi ñu ñëw daal di koy attaqué. Kenn ka nga xamante ne nag fekke na mbir ya di wax ni kon moom mi nga xamante ne moom mooy imam ba ca boppam daal dinay bokk ci ñi jël ab semmiñ ak paaka daal di koy dóor ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Mbaye. Moom imam bu dëkk boobu de nag di Njéyeen, di wéy ci turu Mor Mbaye, moom ak ñëpp ñi nga xamante ni seen loxo takkee na ci mbir moomu le, jamono ji ñu ngi ca loxol yoon. Enquête bi nag jamono ji mi ngi wéy gannaaw bañ koo tegee loxo moom moomu le di imam bi Mor Mbaye ak lu toll ci 12 doomu aadama yoo xamante ni kon ca village boobule lañu dëkk te bokkoon nag ci ñi dem attaqué ji ki di Bassirou Mbaye, daal di koy dóor ba gaañ ko ba mu ñàkk ca bakkenam. Ñoom ñi leen nag daal dinañ leen présenté ci kanamu procureur ngir nag fas yéene leen a àtte, di leen toppee li nga xamante ni kon moom mooy meurtre jëmale ci kii di Bassirou Mbaye mi nga xamante ni kon daal dina fi bàyyi ñeenti soxna ak i tout tànk. Ñoom ñëpp nag jamono ji lenn rek lañu bëgg mooy yoon daal di def liggéeyam ba mu mat sëkk, ba tax képp koo xamante ni rek sab loxo daal dina dugg ci faatu kii di Bassirou Mbaye mi nga xamante ni nag ku amoon taxawaay la ci ñoom, yoon daal di lay teg loxo, def lépp li nga xamante ne ni moom moo ca war. Mbokk internet yi, fii ñu yem ak yéen tey ci seen actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jaam ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.